Taalibe yi nag ànd nañ Tataguine it. Bon, dañ doon wax doomu sëñ bi war naa ñëw fekke fee, waaye Tataguine ànd na ñoom dëkk bi ak daayira bi joxe na 40,000 fële, jàppale leen. Soxna yi di liggéey, ñu bëgg liggéey bi rafet lool, jox nañ leen 10,000 ñun village Tataguine Escale. Ngeen laxasaayu nag fi sëñ bi tegan tànkam, ngeen teg fa seen tànk, te xam ngeen ne kër gi am na ñoo xam ne lu leen may lu day ni tarfatal ay ni ngeen wàcc li sëñ bi santaane ak li mu teg na leer. Sàmm leen seen bopp, moytu gaay dem ba góorgóorlu. Ñii nag lii mooy seen wareef. Bu yii weesoo, soobee Yàlla, dañu dem kenn ku ci ne fa nga toog, ñu yeesal toogaayu kër gi ci sa kóllëre gi doxoon diggante kër gi ak ñoom, incha Allah. Ñu ngi sant, ñu ngi gërëm préfet, monsieur le maire. Ah, def ngeen li leen war, jàngeen jëf. Ñu ne nag tontul du lu war a bette, parce que may bàyyi may lépp te soobee Yàlla bu ma la fay, waaye taal bi du géem, du géem de, te du ngeen wéet. Jërë ngeen.
Waaw, ñu basal tuuti rek ci loolu. Assane, kii mooy suñu lépp, ndax kii moo ñu toogal tey Taïf ñu nekk ay Baay Faal. Kii nga xamante ne suñu mbokk la, barke Demba Ndiaye la toog taalu bi monsieur le sous-préfet itam ba mu ñëwee, ñoom it jàmm lañ ko xamee. Kii murit moo mel noonu, bu ñu fekkoon te maanaam puus rek dañu joxe suñu bopp. Yow de yàggoo ñëw, wante sant nañ, ndax itam kii mooy suñu kilifa fii yëpp. Ñii ay taalibe lu ñu am ci àdduna indi li ñu waroon a barke Demba Ndiaye ba tey def ngeen. Kon itam ndaw la, wante dañoo wax ne xal du tuuti, boo ko defee ci ab daay rek, loo bugg a takk takk ba boo bugg a yem. Kon ñu ngi sant, nga ñaanal ñu yàgg fi, ndax ñi ñooy boppu dëkk bi. Yow it kilifa nga, ndax ñaari kilifa bu ñu dajee dañuy amante, mais ay taalibe la yore, te kat chaque jour ñu lay kii bu ko defee miinal kii miin kii, ndax ëllëg a tax nga ñaanal ñu sax takk saytaan sori leen yéen itam ngeen fay sëriñ loolu la am.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, li may sant rek mooy comme ni ko waxee rek, feddali ko leen, parce que kër gi nag miin nañ ko, suñu jaale ñaan Yàlla gën a kawe, ñaanal njaboot bi bàyyi wala taxaw leen, sàmm leen dem ba seen waajur yi xam feddali ko leen rek moo ñu fi andi, moo fi andi ñëpp, parce que dafa nekkoon nit ñi ñëpp. Waaw, defe naa tund yi au delà de Tataguine fépp nit jóge na ñëw ci loolu aussi moo ñu fi andi. Ah, xamante wuñu bu baax, waaye comme la yow la fi Yàlla teg, xam naa incha Allah dinañ gën a miinante, gën a xam ne aussi ah ñu ngi fi rek jaam doomu aadama yi, citoyen. Ah, li ñu doon defal suñu rek, incha Allah yow la fi Yàlla teg, loolu lañ fas yéene ko ànd ko yow, ànd ko ak taalibe yi nga xam ne wax dëgg njabootam moo nekk suñu njaboot, parce que boo xoolee ci ñi ànd ak ñun ay taalibe sax mën naa wax ne ñoo ci comme ni nga gis nañ ne kër gi ci lañ bokk. Ñu leen di jaale bu baax, di leen masawu li nga xam ne tey moom moo ko dal, di ñaan Yàlla rek Yàlla incha Allah yéen aussi Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Jërëjëf sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di la jaale liñ bokk, jaale ko waa Tataguine yëpp, waaye jaale ko Sénégal yëpp wala adduna bi yëpp, parce que sëñ bi moom nit ñëpp la. Bi ñu ko yëgee tiisoo nañu lool, waaye ñu def ko ak sant Yàlla rek, xam ne moom ci waar wu mu nekkoon ku ñuy ñee la, waaye du koo xam ne nii maanaam dañ koy yërëm. Di la ko jaal bu baax, di ko jaal ñëpp, ñaanal ko Yàlla, Yàlla xare ko àjjana fi mu nekk, gënal ko fii. Mu doon lu ñu am yaakaar nag, comme ni ko maire waxee, ñu ñëw fi aussi ci turu délégation officielle. Suñ ko waxee délégation officielle nag, ñu ngi wax président de la République, gouvernement bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy kilifa réew mi, parce que xam nañ ne réew mi moo ñàkk. Donc si tur ñooñu ñëpp vraiment ñi ngi ñëw di leen ko jaale, di leen masaw bu baax, waaye di la ñaanal yow mi nga xam ne nii yaa ko wutu, yéen bi woyof si yow lool. En tout cas ñun ci wàllu wi ñu féetee daal, en tout cas Ni ñu jaxasoo woon ak sa waajur, incha Allah lu ñu yokk la, waaye du lu ñuy dund. Donc suñu xarit la woon, suñu lépp la woon. Wax dëgg Yàlla, métti na lool, waaye ñu xam ne ndogalu borom la, ñu muñee ko noonu rek. Ñu ngi wax dëgg Yàlla di ko jaale waat ñëpp daal.
Sëñ Mamadou Loum la tudd, mooy taawu góor gi ci sëñ bi, mu tudde ko way juróom Mamadou Loum, sëñ Mamadou Loum.
Sëñ bi ñaanal.